Defoon ci France mooy bañ soxlaa xaalis mu yëkkati am lu mu leen dimbaloo, ban njàngat lañ ci mën a jële?
Sëriñ Tuubaa, comme niñ doon waxee léegi, maanaam lim gëm mooy maanaam dafay ñëw ngir jàpp ne moom képp la Yàlla yónni ngir mu war a defar àdduna. Bu fekkee ne nag yow la Yàlla yónni ngir nga jàpp ne yaa war a defar àdduna, waroo jàpp ne ka nga war a defar wala ka nga war a defal na doon rek li nga doon, nga soog ko war a mën a defar. Ndax bu doon loolu, kon duñ gis ne yonent bi mi ngi wax ne am na nit ku dugg àjjana te la ko tax a dugg mooy fekk xaj bu mu xiif, mën a xaj bu mar, mu jox ko mu naan. Kon duñ wax ne am na ku dugg sawara te la ko tax a dugg sawara mooy fekk muus mu waroon a mën a dem wuti lu mu lekk, mu tëj ko ba mu dee, mu dugg sawara. Kon li Sëriñ Tuubaa di xool mooy fu mu gisee ne lii war naa mën a doon lii war a mën a dimbalee doomu aadama rek, war naa war a mën a gis ne war na ca mën a dugal ab wàllam. Kon mënees naa gise ne noonu la doon gisee, waaye du ne dafa jox tubaab ngir ne tubaab xëy na am na lu mu bëgg ci moom wala am na lu muy ragal ci moom. Déedéet, moom da koo jox ngir sàmm jëmmi Yàlla ji ci tubaab. Comme ni muy waxee rek ne maanaam nit ki boo ko dee xool, bul xool jëmm ja, waaye na nga xool jëfi Yàlla ji ci moom. Man loola mooy tax la ngay def ci moom nga mën koo def te daje cee ngërëmul Yàlla. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa kon buñ doon wax ne mën a wax ne loolu mën naa bokk ci li tax mu def la mu def.
Ci mbirum tubaab bi itam, man mënumaa doog ne Sëñ Tuubaa déggu tubaab moom ci boppam, ndax nun ñii ñu fi bari bu ñëwee fii ci États-Unis, ñu bari dégguñu woon anglais. Ñaata weer lañ fi def dégg anglais? Ku fi am 2 at di làkk anglais, mën a jaay, mën a jënd. Sëñ Tuubaa 8 at nekk na ko mook tubaab bi kese, xamul ci li ñuy wax dara. Xalaat leen ci baax.
Kii moom dafay laaj ci wàllu tafsirul Quran quoi, ci firiko ak yu mel noonu, bëgg ba xam nan la taxawee ci maanaam boroom xam-xam yi daal, nañ lañ ci kii ci ba xam lu sib la wala bu fekkee xam nga liñ ci wax ak mën nga ko firi dëgg-dëgg, ñu indi ci ay leeral daal.
Waaw, firi alxuraan, ñu bari dañuy wax ne am na ñuy wax ne sëñ bi da ko doon tere. Yaakaar naa loolu la bëgg a wax, yaakaar naa wala xaj na loolu na ci xelam. Firi alxuraan am na lu ñuy tuddee firi alxuraan loo xam ne maanaam dañ ne yonent bi nee na ay sàngam nangam lañ jub. Loolu Sëñ Tuubaa du ci wax, kenn du wax weddi wax yonent bi, kenn du ci wax, maanaam waxuma weddi, waaye loolu mooy xam-xam bi gën a wér. Bu yonent bi jàllee nag, kenn ku ne na nga gisee alxuraan, la nga ca xalaat boo ko waxee, ndax loolay alxuraan. Waaye mën ngaa jàng téere yépp, jàng xam-xam yépp, ba dégg làkk arab bu baax a baax. Boo ko jàngee, booy déglu arab bi di ko liir, da ngay xam sa bopp ci alxuraan. Te gisoo fi ne ci misaal rek traduction alxuraan yi ci anglais, ndax yépp bokk nañuy waxe baat yépp. Léegi boo jàngee traduction, jàngatoo alxuraan. Traduction nga jàng te na ko waa ji déggee ak tempérament am ak na muy xalaatee ak fa mu gisee. Maanaam mi ngi mel ne alxuraan daa mel ne ci misaal aw ñay nga daj fi ay melentaan wala sànqaleñ di leen ko laaj. Ki féete ci bopp ba dina nopp yu rëy rëy rëy, ki féete ginnaaw ne tànk bu rëy rëy rëy, ki féete, kenn ku ne kenn mënut a gisandoo lépp benn yoon. Loo tax nag li gën mooy nga jàng jàng ba maîtriser arab bu baax a baax ba xam ko di bu ko defee mooy gën a da nga ci, ndax même ñi nga xam ne jàng nañ ba jàng tafsir, jàng alxuraan, jàng lépp, saa yoo ko jàngat da nga ci déggaat dégginu bees. Moo tax nag li ñuy bañ mooy nga sukkandiku ci ne diw la mu wax rek moo wér, moo nangam nangam, ndax boo ko xamee yonent bu daa wax alxuraan ji daaw ko wax di leen ko firi nag arab la ñu woon, boo waxee rek kenn koy dégg ko sa dégginu bopp. Moo tax ñii dañuy dangal, ñii di yolomal, ñii di def lii, kenn ku ne jël la nga ci jël. Te yow mi jàng alxuraan, jàng tafsir, jàng ba xam ko itam, bis bu da nga am déggin yu bees yow ci déggaat yi bokk da nga ci déggoon. Loolu la ñuy wax, waaye bu kenn jéem a xam alxuraan, bu ko kenn jéem a interpréter, loolu kenn waxu ko. Waaye bi gën mooy nga jàng arab ba maîtriser ko, ba xam ko bu baax a baax, di jàngal sa bopp. Fekk nga fay àgg nag, da ngay sukkandiku ci wax ñu cees. Loolu lañ bëgg a wax, waaye waxuñ ne kenn du jéem a firi alxuraan de, kon du am njariñ. Alxuraan ay wax la yu ñuy wax ak nit ñi. Yow mi nga xam ne xamoo ci dara wala soriwoo ci, déggoo arab, mënoo ko lire, sukkandikul ci traduction français wala anglais bi. Yow mi dégg arab te maîtriser woo langue bu baax a baax a baax, sukkandikul ci wax yi ñu la ci raw. Am na yu ñuy wax ci alxuraan yoo xam ne sëñ Bas mën naa dimbale foofu, mais Ba ñuy wax Daawud ba ñoo ñëwee inna haza axi lahu tisatun wa tisuna naaja wa liya naaja waahida fa qaala akfilni haza fi lxilaab qaala laqad zalamaka bi su'aali naajatika ila naajihi wa inna kathiran min al-xulata ila axiri. Ñaari nit ñi ñu ko ñëwal, kii ne ko dama am wenn menn xar mu jigéen, du noonu la, kii yor 90 xar yu jigéen ak juróom-ñeent, benn ko manqué 100, ma dénk ko sama xar mu nangu ko boole ko ci téeméeram yi. Loolu lépp xam nga dara kii Maane wu ci. Yo ñu ne nag Moussa ne ah kii de man ci man la ko Yàlla yebal si, man lay wax Daawud astaghfirullah, man la Yàlla yee, ndax li ma def mooy sama benn général bi wala sama benn ci officier ci armée bi yor soxnaam, soxna si xaw a kii, ma maa ngi 99, ma nangu soxnaam boole ko yóbbu ko ci xare pour mu xeexi, man la Yàlla jàngal. Wax sa xelum bopp ndax loolu ab yonent dana ko def. Loolu tax te fii ne tafsir yu bare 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 boo ko da nga ko ciy fekk, ndax sa xol nangu na ne Daawuda yonent bi Yàlla la woon, am 90 soxna ak juróom-ñeent, benn taalibeem wala kenn ci ko topp yar benn soxna, soxna si yëm ko mu yóbbu, ñu yóbbu ko ñu rey ko, mu nangu soxna si dolli ci yëfam. Loolu tafsir la di ak yeneen yu mel noonu. Loolu tax na ñenn ñi dañuy wax ne am na loo xam ne jomb na ab yonent du ko def. Daawuda léegi ab juif la woon, juif yi ñoom jàppewuñ ko yonent, ab buur lañ ko jàppee. Buur nag lay defee fi buur, xaj na ñoo dugal loolu ci suñuy tafsir wala yu demee noonu. Loolu misaal la ci rek, néew ma du dëgg, waaye maanaam ñu bare bari seen xol nanguwu ko, te man nangu ñi ko nangu ci laa bokk. Yonentub Yàlla yor 90 soxna ak juróom-ñeent, kay yorut lu may benn képp, mu yéem ko ba mu yónni ko ci xare ba ñu rey ko, mun jël soxna si dolli ko ci yëfam, ndax bëgg mu dee ba mu jël soxnaam. Waaw, loolu tafsir a ngoog.
Mbokk mi moom it dafay laaj ne ci julli farata ci Fatiha ñu ciy jàng Fatiha, bala ngaa jàng Fatiha bi ñu ciy wax bismillahi rahmaani rahim, mu bëgg cee laaj ba xam wax bismillahi rahmaani rahim gi ci suuf doog a jàng Fatiha wala béral ko. Moom daal loolu la bëgg ko indil ay leeral ci bismillahi rahmaani rahim ci julli farata ci Fatiha.
Du sëñ bi risaala day wax dañ ko sib de. Waaw, nun ñu nekk ci ngërëm Imam Malik di jàng risaala ak yeneen téere yi naañ fa jóg farata sax bismillahi rahmaani rahim dañ koy wax suuf lañ waxal la ci kaw.
Ñoom waaw, maanaam léegi ñoom duñ ko wax.
Duñ ko wax mu nga ci ngërëm Imam Malik.
Loolu itam.
Waaw.
Ma wax ci tuuti rek.
Waaw, ma jox sëñ Malik.
Waaw, dafay am loo xam ne dañuy xam li ko waral, ndax loolu moo nuy dimbale ci ñu noppal nu ci ñuy werante ndax nii lañ ko war a defee wala duñ ko defee. Dañuy xam ndax ñiy wax bisimilahi rahmaani rahim ak ñi du wax bisimilahi rahmaani rahim, lan moo tax ñiy wax bisimilahi rahmaani rahim di wax bisimilahi rahmaani rahim, ak lan moo tax ñi du wax bisimilahi rahmaani rahim duñu wax bisimilahi rahmaani rahim. Loolu mooy tax boo ko xamee noppal sa bopp ci ndax dama koy wax ci kaw ak dama koy wax ci suuf ak ndax dama ko wax ak duma ko wax. Li tax ñu di ko def mooy bisimilahi rahmaani rahim ci boppam dañoo boroom xam-xam yi dañoo am ci ndax moom ci saaru Faatiha la bokk wala ndax bokkul ci saaru Faatiha, ndax dañ koy gis ci saar yépp, tàmbali saar yépp bisimilahi rahmaani rahim dañ ko ciy gis. Kon Faatiha comme aw saar la moom itam buñ ci gisee bisimilahi rahmaani rahim ndax moom ci Faatiha la bokk wala ndax bokku ci. Ñi nga xam ne dañoo gis ne comme dañ koy gis ci saar yépp te Faatiha aw saar la, kon buñ ci gisul bisimilahi rahmaani rahim dañuy gis ne kon nam nekk ci yeneen saar yi ne la nekk ci Faatiha, kon mu doon ne luy tàmbali aw saar la waaye bokkul ci saar wi. Boo nee nag luy tàmbali aw saar la wala bokkul ci saar wi, kon du jar. Boo nee bu fekkee ne da nga bokk ci ñi nga xam da nga wax ne bokkul ci saar wi, dafa bokk ci liy tàmbali saar wi, kon doo ko jàng ndax da ngay xam ne bokkul ci saar wi. Waaye boo nee nag ci saar wi la bokk, kon da nga ko jàng. Waaw, ñi ne nag ci saar wi la bokk, loolu tax ñoom benn ñu ne dañ koy wax ci kaw wala ñu wax ko ci suuf, waaye danañ ko wax ndax ci saar wi la bokk. Ñi nga xam ne nag wax nañ ne bokkul ci saar wi duñ ko wax ndax jàpp ne ci saar wi la bokk. Loolu rek mooy wax ji. Kon nag sonal sa bopp ci ndax danañ ko wax duñ ko wax, maanaam léeg-léeg mu am loo xam ne dañuy jàpp ne problème lay niru te fekk na du ko mën a, wala ñu koy réyal mu nuy indi ak ay nux-nux te fekk na fa mu tàmbalee buñ ko xamoon lu woyof lay doon. Loolu rek la. Waaw. Waaw, mu ngoog duñ ko waxaat.
As problème surtout ci mooy maanaam yooyu jërul ay détails la yoo xam ne jëru ko, waaye li sëñ bi wax, ndax sëñ bi wax ne ñi nga xam ne dañoo wax ne ci saar wi la bokk ñu koy tàmbalee, damaa gis buñ ne wala daal liin saar ba cay tegu duñu wax bismillaahi rahmaani rahiim, ngeen laaj leen ko ñoom ba xam lu ñu leen tontu.
Waaw, mbokk mi moom it day laaj lu jëm ci wàllu comme julli gi ba tey noonu rek, mooy sadlu ak xabdu, muy ñi wàcc seen loxo ak ñi koy téye seen dën lay laaj ba xam. Nee na te da cee am ñoo xam ne comme leeral yi sëñ Basiiru wax ci bismillahi rahmaani rahim boobu, pour ñu xam cosaan la ak li tax moom mu bëgg daal ñu indi ci leeral ci lu jëm ci loolu, parce que bari na ci ñoo xam ne dañ koy def te daanaka duñu xam sax la tax ak yu mel noonu, ak di ci bëgg indi ci ay leeral daal.
Loolu maanaam ñaari façon julli la yu baax rek ci gàttal, bu détails yu jëru ko. Ñaari julli la boo ci def baax na, boo sadloo baax na, boo xabdoo baax na. Am na ku ma ci mos a tontu boo xam ne moom laa indiwaat fii rek, du ma wax xadis, du ma wax liñ naa Malik nii loon def nanga ma tax dootu mënatu aj loxo yi, mën na ko aj, yooyu ay détails yu gudd la yoo xam ne jaru ko. Waaye daal ñun islam li ñu ci xam mooy dañu yoroon suñuy xàmb ak suñuy yëf bu yàgg ba islam ñëwagul. Ay naar ñoo fi di jaayee ak def yëf ba yàgg ñu gis ñoom ñuy nit ñu baax, comme ni woon wax ñu woote islam, ñu laaj leen seen diine ñu kii ban dugg ci diine ji. Ñu jàngal nuy julli neen bu ngeen di julli da ngeen di taxaw yor seeni loxo wax lii def lii nangam naam, ñu di ko def moom ay nangami téeméer at yu bare bare bare. Yenn naar ñëwaat neenu du nii, bu ngeen jullee te aj leen seen loxo. Ah, ginnaaw mën na ñàkk a topp benn naar, boo ci topp baax na.
Ki day laaj ñaari bayit yoo xam ne rek dafa nekk ci Munawwiru Sudur, muy wa min madarrati lahini ayda ixshaau baaxin li yudimu fayda saddul muridina an taallumi li wajhi rabbina al alimi al ahlami. Muy laaj ba xam ndax loolu day loo xam ne sëñ bi daf ko wax ngir wane ne dafa bokk ci li nga xam ne xaj na saytaane gañe na ci wet googu pour dëddu gi ñu dëddu bañ a gën a farlu ci wàllu jàng, wala boog mbir la moo xam ne ku ci farlu mucc ci daal, maanaam ku ci farlu mucc ci, wala boog day loo xam ne dafa bokk ci li Iblis gañe wala yooyu, mën naa doon luñ réparé wala loo xam ne lu Iblis kii la ba pare daal, ci la bëgg ko indi ay leeral ci bayit yooyu, leeral ko.
Loolu ca ña koy topp di bañ a jàng ba tey Iblis ci gañe, maanaam sëñ bi ci attiré suñu attention wan nañu léegi, maanaam li bari ci taalibe li ci ëpp am na ñoo xam ne naa sëñ bi nekkul ci feggu xaw ma nangam nangam di tere jàng daanaka. Ñooñu nga wax loolee ñoom ñooy dimbali seytaane far. Ñàkk jàng gi lim nu teg mbaa ñi nu ko yabee ñu bare bari ci ñun jànguñ, wala ñu bari ñenn ñi dañoo bañ jàng sax far, dañuy tere ku jàng di décourager ñu jàng. Loolu leer na nañ ne liggéeyu seytaan la, waaye nag du caag nag jekk na ko fi ba dootul mën a jàng, déedéet. Waaye seytaane ma xeex ba am ca ñu njëkkoon ñi ñu dox seen digg ak jàng, am ñoom ñu fi nekk wala seeni doom ak seeni sët, seeni doom ak seeni sët jubluwuma ci ñu jur, maanaam seen ñu leen wutu rek di tere njàng ne ñoom. Loolu ci fu seytaane gañee la. Xam nga sëñ bi am na feneen fu ko seytaane amee benn point ci mooy sëñ Tuubaa, ndax fi ne bu fekkoon ne tubaab bi yóbbu ko woon ba mu nekkoon fi ba yar mag ñi yar, maanaam bu fekkee 10 la mu yar 100 wala 1000, yëf yi doon na gën a baax. Dox gi ñu dox diggam ak ba li mu bëggoon def, maanaam genn wàll ga rek la def, beneen point bu ñu ko jekkoo. Waaye nag noo ko mën a réparer nit ki bu amee jàngoro, saa yoo xamee ne wéradi na, mooy tam ma ngay bëgg a wér ndax dana faju ji. Waaye wéradi ba noppi te xamoo ko nag mooy musiba mi. Kon nag léegi loolu point la boo xam ne seytaane am na ko ci sëñ bi. Daa am benn bis ma toog ci jàkka je ci Touba, am lu fa xew, bëgguma ko nettali fii ndax ay yëf la yoo xam ne day indi leneen. Am na lu xew daal ba dara xew jàkka ji, boo ne ah suñu jàkka ji de seytaan dafi bëgg a dugg xanaa ci jumaa ji. Benn waaye wa def la rek ne ma sëñ bi yow xamoo li ngay wax, dégg nga jumaay sëñ Touba ji seytaan du ci dugg, yow da ngaa xamut sëñ Touba nag. Ma ne ko ah sëñ Touba de xam naa ci tuuti, yaakaar naa ne yooyu moom laa def, yaa xamut kuy seytaane. Seytaane dàq sëñ Touba ba mu raw ko, dàq ñam doon ak ñam àndoon ñëpp bañ ne mër. Te yonent bu jàngal ne nu seytaane kenn ko ne day daw ci sa yaram ni sa deret doxe ci say sidit, nga ne amul maanaam jumaa ji seytaane fépp sax, yaakaar naa mën naa wax ne yow yaa xamul seytaane rek, waaye jégal naa la ndax man mi nga naa xamoon sëñ Tuubaa, yow moom yaa xamul seytaane. Jumaa ji seytaane fees del del, xanaa kay kenn ku ne fexe mucc ci, kenn ku ne seytaane day daw ci sa yaram ni sa deret. Maanaam dañuy dëkk xeex ak moom ba faw. Yow mi jàpp ne mucc nga ci seytaan nag mënatul dara, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow sax, boo tudd yow daanaka ci xeeti seytaane nga bokk.
Kii dafay laaj maanaam lu jëm ci wàllu li ñuy tudde fii crédit carte, muy nga xam ne dañ koy jël lebal la ko, loo xam ne dañ la koy jox. Muy laaj nag ba xam mu ne dafa dégg ci lislaam ñu wax ne lépp bépp bor boo xam ne am na lu cay tege, bor boobu ci lislaam day wax ne dafa araam. Léegi nag muy laaj wàllu crédit carte ak ni ñu koy doxale fii ci réew mi, muy laaj ba xam ndax ab jullit mën na cee dugg ngir ñu jox ko mu ci jëfandikoo wala yu mel noonu daal, mu bëgg ci ay leeral.
Moo ne islam day bañ bor bu ñu teg intérêt, moo tontu laaj ba noppi, ginnaaw intérêt da ci am. Waaye nag Boo demee ba bay bëgg a dee, maanaam fot sàngara nekk fi, nga xam ne boo ci guuxu.